هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية موجباي. هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو
Sëñ Alamine ñu ngi koy yóbbu kër Cheikh Mamadou Moustapha.
Sëriñ Alamine Gaye de moom li nu xam ci moom.
Sëñ Alamine mii nag ba muy doomi kookee tam.
Alamine mii li mu am ak jagle gu bàyyi ko suñu borom.
Sëñ ma Lamine Gueye ci seen maam ya toppoon ak seen baay ya toppoon mooy kan?
Sëñ Alla moom googu wet moom xar baax la ci yore woon.
Sëñ Mat Lamin Gay dikk ba kër.
Àll nun noo ko xam bi muy bayee gopp moom dong.
Sëriñ Alamine nag moom gisaguma ko ma koy tëkkaleel.
Yàlla nit ku yéeme la.
Sëñ Mat Lamin, sëñ Tuubaa yóbbu na leen woon Jolof, ñoom dongo yi ñu bari ne am nañ lu mat yaari weer yoo xam ne dagg kayit ak sotti xalima ak soos ay daa moom la ñuy liggéeyloo. Nee ba benn bis waxtu takkusaan mu woo ma, ma dikk. Mu ne ma Mat Lamin, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waaw, kàccoor yi may woo yow su doon yow na ngay def? Nee ko, mu ne ko man de Mbàkke bu doon man damay bañ. Mu ne ko déedéet, damay liggéey rek, bu ma ñëwee ngeen añ. Ba mu defee noonee Yàlla dogal Sëñ Tuubaa ne ca waajam moomee ba tubaab yi ñëw jëlee ko fa, mu daal di jaar Kokki, daal di wéy Louga. Bi mu demee ba Louga ñu daal ko fay dugal ci saxaar. Sëñ Mat Lamin ne ñoom ñëpp ñu xam ne sëñ Tuubaa ma nga jëm Ndar te Louga lay jaar. Nee ñu daal di àndandoo ñoom ñëpp. Bi sëriñ bi ñëwee ñu dugal ko ci wago bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy dongo yi yëpp ñu daal dugg ci wago wi. Tubaab bi daal leen di nax ne leen ñëw leen dugg ci wago wi. Ndekete wago wa lonkuñu ko. Bi nga xamante ne ñoom ñëpp wàcc nañ dem dugg ci wago woowee, sëriñ bi wago wi mu ne moom dong moo ci ne. Bi mu ko defee ñu daal di may saxaar départ. Ñu toog rek fekk saxaar dem na ba kenn déggatul am riiram. Sëñ Mat Lamin ne ñu dikk ne leen lu ngeen di def fii, seen sëriñ ba dem na dootu leen ko gis, jóg leen ñibbi ci seen kër ya. Sëñ Mat Lamin daal di ne cëpp, sëñ Baara Faati Mbooj daal di ne cëpp. Ñu daal di lonke seen ñaari baaraam tege ci raayum Ndar bi ba saxaar di ak si gaarum Ndar.
Sëñ Baara Faati ak sëñ Mat Lamin nga taxaw fa gaar ba di ko nekk. Ba mu nee cëpp, yëkkati ak satala. Sëñ Baara Faati seen mu yor satala ga, moo xam ne daa bëgg ndox, mu daw fëkk satala ga defal ko ca ndox. Saxaar nga toppi ko jëkk ko fa mu jëm. Loolu mbir la. Bañ nekkee foofee nag ba sëñ Tuubaa dem Ndakaaru, sëñ Mat Lamin Gay dikk ba kër Moor Njugo, mu nekk foofee.
Sëñ Mat Lamin Gay nag fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa bari na lool, mu ne su ko wax, waaye dana ci am lenn lool. Nun ñii dañ caa doon dara, laal ca dara, moo tax faaw ma wax ca dara. At mi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba at ma delsi ci delsi di 12 weer, dafa bay ak xat ca toolam goo xam ne nangu donga ya bay ko, moo ko bayal boppam. Ba xat ba ñoree mu xëy yettoo ko defal ko boppam. Def dégg naa njàng am njàpp la ko daa liggéeyee. Ba mu noppee ci njàpp rek ca la ko defale lépp, ca la ko yette, ca la ko weere, ca la ko folate, ca la ko sottale ay xalima, 2000 xalima. Dajale boobee jamono yooyee ci dëkk boobee mu ko defee, ñëpp teew, mu ne leen damaa bëgg a waxtaan ak yéen. Xalima yi ne maa ko doon bay ba ñuy door a sax. Façon ci yéene bu ñu noppi ba liggéey bi sotti, ma yónnee ko sëñ Bamba fu mu mën a ne. Te booba sëñ Fallu nee na sëñ Tuubaa am na 5 at yu mat sëkk yooyu kenn mu sa dégg ci turam dara. Te moom ci 12 weer ci dem sëñ bi la def loolu yi. 2000 xalima la.
Xalima bind ak xalima maas. Waaw, xam nga day am yoo xam ne day bind, am yoo xam ne day maas. Mu sot lu ci ne mu sot ci 1000.
Mu takk ko ba mu dër ñaari takk. Ëmb ko ci kaalaam waxtu julli gee, woo mag ña fa nekk ñëpp ne leen damaa def listixaar boo xam ne ñaan naa ci sama borom xalima yi fekk sëñ Tuubaa tey fu mën a ne. Te booba borom baati na mën a xam fu sëñ Tuubaa ne, waaye ci saayir moom sëñ Fallu ne 5 at yu jëkk yi kenn mës a dégg sëñ Tuubaa nga Gabon, maa ma nga fa ne, kenn déggu fenn. Lam ca wax it mooy xalima yii de bu fekkee ne julli nañ fajar ba àggal dikk fekkaat ko fi nit seet ko xalima yi mel na meloon, sëñ Bamba du ñibbisi. Buñ fekkee xalima yi toxu na nga xam ne laa ca bëgg am nañ ko, nan nekk ci ndigalam te dellu ca lam la waxoon te góorgóorlu te xam ne sun sang ba dana dellusi ñu saafante moom. Ba mu ko waxee ñooñee bañ njëkki ba julli gee ba noppi dem wacc fa xalima yooyu teg ko fi barab ba fajar jotee njëkki ñu julli bàyyi ba jant fenk ñu àndaat dem foofu. Ba njëkkee dañoo fekk kaala ga nit ñi mel na meloon. Waaye bañ ko ne bu bét fekk ñu fa tànki janax du yooyu gunóor du dara, bañ ko ne bu bét kaala kese ga lañ fekk muy leme xalima ya dem. Kenn xamaatu ci dara nag ca saayir. Waaye keroog ba Sëñ Tuubaa ñibbisee jóge ci géej gi, mu wàcc fii fi Louga. Bu mu wàccee Ndakaaru jaar foofu yi jaar Ndar ba ñëw Louga. Ba mu dikkee fekk ñëpp si sëriñ Njaambur yëpp di ko teeru foofee. Wax nañ ne keroog fasu sëñ Amar Samba la war sax. Waaye mboolem kilifa yooyu sëñ Baara Faal ak Baara Faati Mbooj ak Mat Lamin Gaye, sëñ Mat Lamin Gaye ak sëñ Mor Samba ak sëñ Masamba Soxna, kilifa yi foofu ñëpp kenn des ak kilifa yi réew mi ña fa mën a daje. Waaye fa mu nuyoo sëñ Mat Lamin Gaye nag fa Mouhamadul Amin, mu ne ko balay sa, mu ne ko yónneen ba nga yónnee woon yooyee ma doon jëfandikoo ci yooyee may tagg sallallahu alayhi wa sallam, xalima yooyee nga xam ne ñoom laa ko doon liggéeyee. Keroog ba muy fanaan si Gabon genn xalima gu mën a bind yuruma.
Sëñ Mbàkke Buso ku tooñ moom ak li mu kii, mu ne sëñ Mat Lamin tax booba dañoo bokk ab jotaay ci mbooloo bu yàgg ñu jóg génn. Ñu di leen seen, ñu di leen seen, ñuy dox di dox mu yàgg léeg-léeg ñu di dox toog ba seen di bu ñu wëlbati ko nag di del siwaat. Ñu ànd ñoom ñaar, mbooloo mi seen sëñ Mbàkke di gësam boppam. Di ko gësam, di ko gësam ba jéggi ni gën a jege gësam yi loxoom. Ñu dikkee, ñu laaj ko mu ne Mat Lamin Gay rek moo, Mat Lamin rek moo ma jaaxal. Ndax garab yi, garab gu mu romb garab ga def jëmu topp ko, geer gu mu romb mu def mbindeef topp ko. Kon bu toppee Sëñ Tuubaa, lu mu ko toppee daal xaw ma ko, du adduna du àllaaxira. Kon nag waaw, nun man de fi ma nekk gu ndigal mi fay, waaye sëñ bi day boobu sëñ sooy ba day li ma daa wax ci sëñ Mat Lamin.
Xam na ne bataaxel ba mu bind de, xam na ne moom fi bàyyi, waaye xam na ne sëñ lay moom boole mu ko kenn. Waaw, ba tax na lu ma am rek ñoom ñaar ñoo ma ko may, ndax ñi ma maaseeloon, ña ma juddoo woon ci gàddaay gi, maag say jóob fi des. Say jóob mii man maa ngi mag, ndax ñett ñoo xam ne ci gàddaay gi lañ la leen sëñ bi leen bind tudde, sëñ bi leen bind ma jënd ma tudde ma sëñ Tuubaa. Matar Kan mu tudde ko bàyyi Sooda Kan, Matar Kebe bàyyi Sooda Kan. Say Jóob mii sëñ bi leen tudde ko soxna Say Jóob. Waaw, ñett maag moom mi rek noo fi des, waaye sëñ bi lay moom waaw baax na mu ne ay maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall moom ndax ne man la min daa ko bëgg na fam, waaye ndekete ñay wetuñu bukk bi. Waaw, te la mu waxoon nag dikk na, ndax daa wax ne bu ma fi jógee, bu ma kenn sengal, bu ma kenn mbaaral ko, bu ma kenn tabaxal. Ki texe gisu ko, ki texewul tëlu ko. Bu demal bàq ya ba xam da nga fa gis mbaaram déet.
Déedéet, amu fa de.
Waaw, kii ko nu ngi nees ko am ci ko boole keneen. Ah, baax na sëñ Mat Lamin. Képp koo xam ne aju nga ca moom, waroo ko dendale kenn, ndax Sëñ Tuubaa.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.